El Hadj Gadiaga, délégué syndicat Xur wi. Waaw, depuis 2000 am na changement bu baax. Difficulté yi daal bari na, bariwul, parce que bu dee ci biir syndicat bi amuñ difficulté. Du problème mu bagage bu ñuy wàcce di jaay, du problème mu oto bu war a taxaw. Suñ difficulté moom lenn rek la, mooy suñ bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg bi du dara lu may autoriser ñu ñu defar place yi wala maire defar place yi. Amuñu beneen bëgg-bëgg bu dul boobu. Mu ngi ciy waxtaan ak ñun. Biñ dernier moment biñ ci mujjee waxtaan maire yi, dafa wax ne carrément décision ban jëloon tey jii la ko gën a jël. En tant que délégué nag, en tant que conseiller, man loolu sama liggéey la ci gannaaw syndicat bi. Li nga xam ne rek waa syndicat bi fàttali nañ ma ko, mooy naa fàttali maire décision yi mu fi jëloon pour autoriser place yi wala mu defaral ñu place yi. Benn mu mën koo defar baax na, bu fekkee mënu koo defar mu autoriser ñu kenn ku nekk defar sa place. Loolu rek lañ soxla, amul beneen bëgg-bëgg bu dul loolu. Parce que place yoo xam ne yow nekk fi presque 40 ans, jur fi ay doom, maanaam syndicat bi kenn ku nekk juddoo na fi, ay doctorat ngi fi, ay juge, ay procureur a ngi fi. Maanaam domaine boo xool ci administration am na ku fi juddoo koo xam ne papaam a ngi fii syndicat bi, te fii la juddoo, fii la liggéey ba baayam di ko fayalam njàngam ba loolu am. Kon li ñu bëgg rek mooy ñaari baat yooyu ma la wax daal ci tënk: autorisé ñu defar wala mu defar. Amul beneen problème daal. Ñooñu certaine partie la, ay xale lan yoo xam ne ñu ci bare bari mën naa ne bi ñuy judd sax fi la ñu fekk ñun. Ñoom ñoo xalaat ne fii dañ ko war a def nangam, di fi football, di fi nangam nangam. Maanaam loolu mooy seen bëgg-bëgg, mais parti bu ndaw la. Mais ñi nga xam ne ñoo ŋànk quartier bi, kenn ku bokk ci loolu amut, parce que ñi ŋànk quartier bi ba ca imam, ba ca Pape Kandji Baye Daara, sëñ Omar Tagne ak ñoom ñëpp xam nañ syndicat li ko jur, li ko waral. Syndicat dañ ko séddee Maam Thierno Kandji niñ ko séddee marché bi. Du caagee nag syndicat da ngay ñëw rek ne dañ ko fi jëlee nangam a nangam, jëlee fi syndicat bi mooy jëlee fi marché bi. Te it ñun ak marché bi ñoo ànd ci loolu, parce que dooley marché bi mu ngi ci biir syndicat bi, dooley syndicat bi mu ngi ci biir marché bi. Kon loolu ñun préparé wuñ ko, xalaatuñ ko sax ba. Li muy faral di dugal ci wàllu économie, maire ñoom xam nañ ko. Gis nga place boobu, gis li muy fay par weer, boo demoon ci marché bi par at lañ koy fay. Place boo fi gis rek laa wax, li muy fay par weer, boo demoon ci biir marché bi ñoom par at lañ koy fay. Kon maire yi ñoom xam nañ syndicat lu muy dugal ci keesu état. Dégg nga loolu moom, même boo ko laajee maire xam na syndicat lu muy dugal ci keesu état. C'est que nag ñi ñiy wax di wax syndicat, xam nga nit ki bu fekkee liggéey lu may xëy di tëdd ka naan ataaya, mën nga corriger koo xam ne la muy liggéey buñ ko génne woon ci biir dëkk bi mu feeñ ci biir dëkk bi. Ñun li ñuy liggéey buñ ko génne woon ci biir dëkk bi mu feeñ ci dëkk bi. Loolu mooy li am.